Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim. Alhadis qala nabi sallallahu alayhi wa sallam: xalaqa lahu turbata yowma sabti wa xalaqa fiha jibala yowma al ahdi wa xalaqa sajara yowma al isnaini wa xalaqa nuur yowma al arbihai wa xalaqa makruh yowma sulasai wa basa fiha dawaab yowma alxamis wa xalaqa aadama ba'da al asri min yowmi aljumuati fi aqiri xalq fi aqiri saati min saati aljumuati fi ma bayna al asri ila leyli. Sahih aljami raqim 3235, Sahih Cheikh Albani. Ayuha alxuduru almustami'una alkiram, nuhayikum jamihan bi tahiyati lislam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëw tey ci hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ñuy jàngal rek mooy ab jullit lépp lu muy def daf ko war a programmer, bañ koo yàkkamti, jox ko xàqam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: xalaqalaahu turbatu yowmal sabti, Yàlla bind na suuf si ci bésu samedi. Wa xalaqa fiha jibala yowmal ahdi, mu bind montagne yi ci bésu dimanche. Wa xalaqa sajara yowmal isnayni, bind li nga xam ne nii mooy garab yi ci bésu altini. Wa xalaqa makruh, mboolem li nga xam ne nii dañ ko ragal di koy tiit te bëgguñu ko, mu bind ko yowma sulasaa yi, bésu talaata. Wa xalaqa nuur yowmal arbihaa yi, mu bind li nga xam ne mooy leer yi ci bésu àllarba. Wa basa fiha dawaab yowmal xamis, mu wàccee mboolem daaba yi, muy li nga xam ne mooy juri kër yi ak rab yi, ci bésu alxames. Wa xalaqa aadama ba'da al asri min yowmil jumua, mu bind aadama nag alayhi salaam ci bésu ajuma, ginnaaw tisbaar, digganteem ak fi jant bi sooy. Kon nag mbokk yi, ab jullit waru di gaawantu ay mbiram, lépp lu muy def rek na jël temps. Loolu moo tax sunu borom subhanahu wa taala programme nii, waaye mënoon na ko bindandoo lépp benn yoon. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.